Qui présente toutes les garanties, nga daal di koy fanloo fa nga xamante ne moom mooy police, def ko garde à vue, déférer ko le matin, pour après nga jël loo xamante ne da nga koy teg ci ndoddam ngir moom ak képp koo xam ne yaa nga def comme moom, dootoo am sañ-sañ pour nga wax ci li nga xam ne ça concerne le pays. Parce que laaj aussi, est-ce que mën nañu ko tere un homme politique boo xamante ne da nga nekk ci réew mi, gis dara, war koo mën a laaj njiitu réew? Révélation aussi bu am ay preuves, bien sûr, waxuñu waxin rek wax pour wax, bu am ay preuves, est-ce que mën nañ ko tere way politique boo xamante ne bokk na ci réew mi, am droit pour xool lan mooy sunu alal, fu muy dugg ak fu muy génn? Bu fekkee ne tey dañuy toll foo xam ne Sénégal, képp koo xam ne wax nga, wala képp koo xamante ne yaa ngi laaj, wala képp ku àndul ak ñoom, wala ku def defilin boo xam ne dañ la neex, ñu def la ci justice, téye la fa ay waxtu, sa njaboot am njàqare, ñu humilier la, parce que forme d'humiliation la, fanaan loola foofu nga xam ne moom mooy police, alors que mën nga ñibbi sa kër xëy répondre, ñu teg contrôle judiciaire, et même contrôle judiciaire mënoon a mën a ñàkk. Je pense que yu ñu mën a éviter la ci Sénégal, ne serait-ce que pour la cohésion sociale.
Mi ngoog, Fatou Abdou, bëri na ci ay dossiers yi nga xam ne day teeri jee ci justice, te moo di day léeg-léeg day saf sàpp ak politique. Ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir mën a privilégier dialogue bi que saa su ne dem ci yoon? Loolu itam laaj gi ak seetlu gi benn la. Bëri waa na sunu ay woy politique jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu, am nañu jafe-jafe ak wàllu yoon, te xëy na dafay mel ni règlement de compte politique képp lay nuru. Ñu samp ci laaj nag, ñu teewlu ci Fatou Abdou.
Karim Wade, Macky Khalifa Sall wala Macky Sall Ousmane Sonko, ku jëkk ci wàllu politique bu mujjee ci ay dossier judiciaire atum 2012 ak léegi, justice bu Sénégal daanaka noppaluwul. Ñenn ñi jàpp ne espace public bi dañu caa dugal justice bu baax a baax. Ñi fare ci politique, société civile wala ay activiste, ñu ci bari daanaka yoon am na ci ñoo xam ne jëfandikoo na ak yéen. Moo ne ñi ci nguur gi dañoo jàpp ne rek yoon dafay def liggéeyam. Ñi fare ci kujje politique yi jàpp ne ñoom ay prisonniers politiques lañu, dem ba sax gis ne faaw rek ñu jàkkaarloo ak lu ñu jàppee dictature bu ñu bëgg a teg ci seen kaw. Bi nga xam ne kon moom moo mujj ci justice bi ni mu duggee ci wàlluk espace public bi, moom mooy Hadjibou Soumaré. Li mu def moom mooy jël ay laaj samp ko jëm ci ndax njiitu réew mi dafa jox lu toll ci 5 milliards kii di Marine Le Pen, moom mi fi nekkoon élimaanu jëwriñu ci nguurug Abdoulaye Wade. Ñu woolu ko, garde ko à vue ca police, daal di jëli dante ko ci kawam, bokk na ca contrôle judiciaire. Loolu yëpp nag ndax laaj yoo xam ne samp na ko. Ñi seen ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci ak yelleefi doomu dama di yuuxu wàllu jëm ci ne ku moywul démocratie bu Sénégal dina na sëx, ndax li ko waral mooy sañ-sañ ngir yëkkati sa kàddu doon na li fi jafe. Mu mel ne lenn rek la ñu bëgg, tëj kàddu ñi nga xamante ne ñooy ay woy politique ngir bootuñu waxati, mu doon loo xamante ne mën na leen a ragalloo.
Mi ngoog, Fatou Abdou, jërëjëf. Lu may loolu itam, jàppale ne Alioune Tine mi ngi sàkku ci njiitu moom président de la République mu daal di waxtaan ak opposition am ngir intérêt wu Sénégal képp dong. Président wu Think Tank Africa Jom Center mi ngi doon yëkkati yooyu le kaddu ci ab atelier yu ñu doon waxtaanee ci thème naka la ñu mën a xalaatee transition démocratique yi ci Afrique sowu jant. Waxtaanee nañ fa itam boobu léegi ndaje lu jëm ci wàllu troisième candidature. Alassane Balde, Abdou Malick Thioune.
Coowal ñetteelu mandat bu président Macky Sall gane si woon ci waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi ko amal jëm ci colloque bi nga xamee ni Africa Jom Center dana koy amal. Bokk na lañ ci waxtaane nag wàllu état de droit ak transition démocratique ci Afrique de l'Ouest. Professeur Mamadou Diouf di historien, di doom réew mi nekk ca États-Unis, moom xamle ni vitrine démocratique bu Afrique lañ daal di toj gannaaw li ñuy gis muy xew ci biir Sénégal.
Le miroir s'est brisé de manière encore plus lamentable parce que la personne qui est concernée, le président sénégalais, a quand même répété pendant 4 ans qu'il n'allait pas faire un troisième mandat. Bien sûr, mais ça ne s'appelle plus comme ça. Ça s'appelle le deuxième mandat.
Njiital Africa Jom Center moom jàpp ni président Macky Sall warta nangu rompre li di contrat social bi nga xamante ni moo dox ci digganteem askan bi.
Am te respecté wuñ ko, fi na lay indi ñin ñi di dee, ñuy jàpp di tëj, te loolu Sénégal dañ cee war a jóge. Te Sénégal boo gisee daje fii, Sénégal royukaay la depuis les années 70.
Mu jàpp ni dafa rek war a yaatal dënnam, woote waxtaan ak ku jegi ngir rek jàmm mën a sax ci réew doon lu jafe lool ci dëkk yu bëri ci dendu Afrique.
Yaay dafa ne réeroo amul, ñàkk a waxtaan moo am.
Ñu fàttali bi le colloque nag ay experts électoraux waaye ay personnalité société civile ak ñoomin seen ñëpp daje woon ngir waxtaan ci li nga xamee ni jafe-jafe la ci dendu Afrique sow jant.
Mi ngoog, liw dialogue bi lu solo la, waaye est-ce que li koy gàkkal du xeetuk yenn dossiers yi nga xam ne dañu koy yóbbu ca yoon, te moo di day mënoon naa bañ a yegg foofu bu fa waxtaan bu ko waxtaan maanaam tàmbalee?
Parce que Dialogue, la plupart du temps da ngay teg li nga xam ne mooy jàjj yi, da nga koy teg ci suuf. Donc ñoom ñi nga xam ne surtout Macky Sall mooy président de la République ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, lépp lu nekkoon comme noonu seen biir dañ ko war a teg ci suuf. Après ñu dem toog, ñu def li ñuy wax dialogue, parce que lu ñuy wax ne Sénégal c'est un pays de dialogue, tey jii dafa mel ni wax jooju dañ ko jël salfaay ko, sànni ko ci mbedd mi. Mais parce que te Sénégal nekkatul pays de dialogue, parce que élection yi ñu fi daan fee diggante Ablaye Wade ak Senghor, gis nañu ne que amuloon ay violence. Sinon sax yenn saa ñoom i ñaar dañuy toogante di xasante di waxtaan, mais loolu yëpp maanaam dañ ko def ci waa ci diggante boo xam ne ni ànd bu ñu ànd ñoom ñooñu te nguur gi féewul leen si dara. Ku ci nekk yaa ngi yaakaar ne di nga gañe, mais ñii nag li ci dem mooy maanaam dañoo dem ba nga xam ne dañoo noonoo noonoo yu grave grave. Donc loolu moo indi problème bi tey jii, parce que dañ nañu sax ba yóbbaale askan ci loolu. Donc ça veut dire ne que tey jii il faut que ñu teg ji ci suuf, ñu mun a toog waxtaan. Léegi nag waxtaan bi nag ndoy doon loo xam ne luy tënku ñëpp, loo xam ne dinañ ko dégg, xam ne que nii la demee, comme ça ñu nangu ko. Su boobaa ñu dem ci élection xam ne ni élection démocratique, parce que loolu la ñu soxla ci réew mi. Mais nag il faudrait tamit ñi nga xam ñoo nekk ci opposition bi ak ci pouvoir bi ñu bàyyi di xasante ci ñaaw ak maanaam ku ci nekk ngay diggal sa morom loo xam ne safaan la. Loolu Sénégal jox na ko. Donc tu ñoom ñooy ñëw tey jii nag continuer, dañ ne dañuy indi benn xeetu maanaam démocratie bu bees boo xam ne li ci dem daal suñu doom yi kenn du ci gis boppam, parce que tout simplement lu ñaawteef la.
Alors Fatou Abdou, est-ce que tey jotu ñu bàyyi xel proposition Alioune Tine yi? Est-ce que ministre tabbi ci dialogue boobee mu bëgg, bu ñu gisee ne tension politique bi foo ko takk weesu na ko, mënuñoo taire les divergences quand même, waxtaan entre acteurs politiques?
Et loolu, je pense que ki ñu ciy xaar en premier lieu, c'est le président de la République, parce que parfois il faut nga am loo bàyyi, même su fekkee ne sax yow loolu metti na la. Nga bàyyi loolu. Sànq li ma doon wax ci cohésion sociale, boo dee seet record arrestation, interpellation, placé sous mandat de dépôt de 2012 à 2023, kenn xamul nu mu toll. PDS bi nga xam ne aujourd'hui am na ci ñoo xam ne rejoindre nañ le parti au pouvoir, Maître El Hadji Amadou Sall, Oumar Sarr, entre autres, ñoo xam ne ku ci nekk rek daanaka woolu nañ la, jaabante loola, pamti pamte la, te tey yaa ngi partagé ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci gouvernement bi li nga xam ne moom mooy conseil des ministres. Muy benn boo xam ne ñi dañ koy seetlu. Boo jëlee Bara Gaye, Toussaint Manga, li mu jubat ki démb, Mame Diarra Fam, Déthié Fall, entre autres. Wax naa Khalifa Sall, wax Karim Wade, Bougane Gueye, tout simplement parce que ay panneaux publicitaires, il a été convoqué ndax daf doon def li nga xam ne mooy publicité pour que les gens puissent aller quand même s'inscrire sur les listes électorales. Ay détails yoo xamante ne lu ndaw rek loo xam ne mën na taal daay, dafay faral ñu lay woolu, di la jaabanteloo, di la placer sous contrôle judiciaire. Yooyu dafa bokk ci li nga xamante ne dafay gën a crisper li nga xam ne moom mooy l'espace politique entre les actes. Dialogue boobu ngay wax, c'est bien que, mais mu nekk un dialogue sincère entre les politiques. Dialogue politique mën nañu ko fa yemale, ndax gis nañu ne dialogue bi nga xamante ne ñu ngi doon def bii weesu, li mu mujjee moom mooy transhumance boo xam ne nemmeeku nañ ko. Mais mu nekk dialogue bu sincère entre les politiques, raw na période bi nga xamante ne tey ñu ngi jëm ci ay élections. Ñi nga xamante ne aujourd'hui ñoom ñoo seq langue politique bi, li nga xam ne moom nemmeeku ak opposition mooy c'est très tendu. Dialogue boobu om Aliou Tine posé, nañu ci dem, nañu ci dem, et ça va être l'intérêt aujourd'hui de tout le monde, ñu dindi fi li nga xam ne moom la ñu wax sànq mooy judiciarisation bu espace public bi.
Ayca, ci jamono jooju, Fatou Abdou, levée du corps bu maître Ousmane Seye nemmeeku noonu ko ni ki tey suba ca morgue hôpital principal, ci teewaayu personnalité yu ci bari bari, ay politique ak itam ay ñoñom ci wàllu liggéey ba mu doon liggéey muy ay avocat. Président de la République moom itam déplacé wu na ñëw te ci rob gi. Ca noonu itam dikkaat na bu baax a baax ci Ousmane Seye, nit ku mu doon disponible lool, engagé, waaye itam nekkoon avocat xarañ. Daan nañ koy nag jébbal boromam ni ki tey ci ngoon gi ca Touba Mbacké.